Waaw, ñoo ngi toog ak tey ak le manager la, lutteur la, préparateur mystique la. Kooku moom mooy kan? Landiang. Kooku ànd ak Eumeu Sène bu ñu nee zéro franc ba tey mu nekk 1 million. Mën nañu xam Landiang kañ nga commencé ànd ak Eumeu Sène?
Yàgg na ah. Waaw, yàgg na de. Ma ànd moom bu demee bay bëgg a yegg, bay bëgg a mat 20 at rek, ànd bu yàgg la ah. Waaw, bi nekkee booy ba léegi daal. Pratiquement ñooy ànd quoi.
Yéenay ànd.
Biñ lukki koo, maanaam biñ demee ba xam. Parce que ñooy ànd quoi.
Ànd ak Eumeu Sène yomb na?
Waaw, yomb na. Yomb na, àndu nit rek, àndu nawle. Xam nga ànd moom bu dee dëgg ko lal. Waaw, boobu ànd day neex.
Day neex.
Waaw, parce que Ndongo Lo sama xarit bi daan na wax ne ànd bu Yàlla tax, boobu ànd du jeex.
Jeex.
Booy ànd ak nit nag na Yàlla rek tax. Waaw, kenn bañ a topp sa morom intérêt. Boo defee rek ànd bu day continuer, day neex.
Day neex.
Lu sa waaye bu lu ma am mu yéene ma ko, ma ne lu mu am ma yéene ko ko. Waaw, bu ko defee ànd bi day neex.
Est-ce que yaa ngi wax dëgg Eumeu Sène bu mu def benn heure nga taxaw ne ko heure lii nga def du yoon?
Waaw, jàpp naa ni maa ngi koy wax dëgg. Jàpp naa ni maa ngi koy wax dëgg. Waaw, xam nga nag loolu moom moo koy mën a sujet. Mais daal dinaa di seetaan si ay interview mu naan Landiang buy ànd ak yow, da lay sawar a wax dëgg. Parce que aussi comme li may wax rek, man li may wax damay jël exemple ci Ndongo Lo. Parce que Ndongo Lo dana wax naan nit bu yaakaaree sa poche du la wax dëgg.
Dëgg la.
Waaw, moom nag day wax ne Landiang moom bu la waree wax dëgg da la koy wax. Xoolul ngeen ànd, xoolul ngeen bañ a ànd. Am na ñoo xam ne nag duñ la wax dëgg ngir jéem a téye sa diggante ak ñoom. Mais man moom nit bu la ma sentir sama diggante ak yow, boo nekkee su lu yoon, damay taxaw ni nekkoo ci yoon. Mais nag du ma la ko wax pour critiquer la wala dara, dama la koy wax surtout pour jubbanti la.
Dëgg la.
Ba pare moom it nangu aussi, nangu na loolu, nangu na critique. Parce que boo critiquer dina la déglu. Et puis boo ko tegee si sart aussi ni ko kat suma sañoon ñu doxee nii aussi dana si sawar. Kon nit la ku baax. Et puis nit it comme li ma lay wax rek, lu mu la may si boppam bu ko xeeb. Parce que bu ko neexoon boo ñëwee di ko wax dara tey muy dëgg muy lu mu doon mën la téyel sa bopp. Te boobaa da nga koy téye parce que kilifa la aussi.
Dëgg.
Mais nag moo nu may boppam ci loolu. Ba tey bu ñu ko waree wax dëgg wax ko dëgg. Waaw, ànd boobu la na ànd daal.
D'accord. Mbaa jàpp nga si loxoom si wàllu investissement? Nit ñi dañ ko si doon critiquer ne Eumeu Sène du investir, amul bi lu mu téye pour en cas bu bàyyee làmb. Loolu est-ce que taxawoon nga si?
Waaw, non, loolu ay wax la rek. Xam nga nit ki aussi comme li may wax rek Iba. Muy man mii di yow mii. Ku si ne yaa ngi taxawal loo xam ne nii du publicité woo ko. Ah, nit ki du looy def rek da nga koy teg si média yi ñëpp xam ko, amul sens.
Dëgg la.
Waaw, tey la Balla Gaye investir wala la Modou Lo investir ñun xamuñu ko. C'est comme li Eumeu Sène investir keneen xamu ko. Mais dama la bëgg a xamal ne la booy bu siy fayee ko ay centaine de ay millions. Nelawoo nelaw ko toll nii. Vraiment dem ba bàyyi bëre doo am foo teg sa loxo. Ñu ngi si ay projet yu am solo. Te ñu ngi ñaan Yàlla suñu borom réussir lépp. Am na lu si jot a réussir. Am na loo xam ne mi ngi si yoon bi. Ñu ngi naan suñu borom yeggale ko, mais nag du question que dañuy investir di woo presse bi wala ñuy woo public bi naan leen kaay leen xool leen ñu def, amul sens.
Ah d'accord. C'est Eumeu Sène si lan la gën a investir? Si projet immobilier la, suuf la?
Waaw, mi ngi si immobilier, mi ngi si tool.
Mu ngi si tool.
Waaw, parce que docteur Macoumba Diouf moo ko dugal si tool. Mooy directeur ad nu kii bi tuddati sax. Moo yor wàllu mbay mi, lujum yeeg yooyu daal. Docteur Macoumba Diouf. Ñëpp xam nañ ko, borom lan mbenge. Waaw, kooku moo ko dugal si yooyu. Bu dee côté immobilier, kër yeeg yooyu, xat yi. Xat yi traça bi muy faral di wax. Moom moo ko dugal si mbiru suuf.
Moo ko dugal.
Mais daal mi ngi investir alalam ci li vraiment loo xam ne nii ëllëg ci si biir bu ko Yàlla dogalee mu bàyyi làmb aussi dina am lu mu teg loxoom. Parce que sañu to bàyyi làmb di ñaani kenn wala muy tàllal kenn loxo.
Dëgg.
Waaw, loolu.
Nekk préparateur mystique gu Eumeu Sène yomb na?
Waaw, non, yomb na kay, yomb na, yombul. Yomb na. Xam nga préparateur mystique moom, nit ñi dañ naan préparateur mystique rek, mais man préparateur mystique ni ma ko jàppee mooy nit koo am ci moom confiance. Loolu mooy préparateur mystique. Xam nga man du ma ku mel ni Père Moussa ñi ngi ñëpp xam na ni préparateur mystique la. Ku mel ni Thierno Gueye, ñëpp xam na ni préparation mystique la. Mais man Eumeu Sène ci li may ànd ak moom, d'accord, ñooy ànd ci loolu. Parce que nag amul kenn ku ci ànd ak moom ku dul man. Beneen bi mooy aussi dama yàpp ni confiance la rek. Parce que ni ma ko doyee si mystique am it aussi noonu laa ko doyee si këram. Noonu laa ko doyee si alalam. Kon ma yaakaar ni confiance rek moo tënk loolu. Waaw, jafewul nag, c'est comme jafe na. Parce que nag dafa xaw a naqaree àndal ci côté boobu. Parce que ñun ñëpp ay jullit lañ aussi. Mais boo coptee nekk mbër rek yaa coptee nekk mbër. Léeg-léeg ñu dem si sëriñ, sëriñ defal ko loo xam ne wala mu wax ko loo xam ne moom bu génnee day dasee pare. Danaan lii du ma ko def wala sañu ma ko sax nag. Sama diine mooy ma loolu.
Dëgg la.
Voilà, loolu moom xëy na si côté boobu la xaw a compliqué. Tey nag aussi dëgg Yàlla am na si raison. Parce que nag làmb day jeex. Te làmb aussi boo si defee yenn yi, tôt tard aussi da nga koy réccu. Voilà, loolu la quoi.
Ah, sa Mara mos na la wax nga def sacrifice?
Sacrifice mooy?
Sacrifice nga sacrifier dara pour mun am ndam, est-ce que loolu mos nañ la ko wax?
Non, xam nga Sacrifice dafa bari fan. Xanaa xam ne xar bi ngay jël rey ko wala nag bi ngay jël rey ko sax sacrifice la. Waaw, parce que dañ lay digal sarax. Ni la demal nga jënd nag rey ko, sarax bi taxaw na, saraxu xar mu weex la, xar mu ñuul la, nag wu ñuul la, nag wu weex la, ñetti ginaar la, naat la. Loolu lépp boo ko defee yaa ngi def sacrifice.
Mais est-ce que mos nga dem si armeel yi suul guddi, nga dem ba 2 heures du matin suul? Waaw.
Non, musuma ko Musuma ko def te duma ko def.
Mosoo ko def? Bu ko def, lu tax doo ko def te ñeneen ñi di ko def?
Waaw, non, ñoo xëy na ñoo xam nga man tey musuma ko def te Yàlla ngi may ndam. Xam musuñu ko def te Yàlla ngi may ndam ba nekk du roi des arènes. Kon jàpp naa ni na koy def loolu leen doy, mais ñun it am na leneen lu ñuy def loo xam ne moo ñu doy te suuli.
Mara mos na la wax nga dem armeel yi suul?
Si, dañ la koy wax li yóbbu ko si ba barab, defal nii, defal naa, mais dañ leen a xamal carrément ni ko ñun loolu du suñuy mbir.
Du seen mbir. Mos nañ la wax nga dem géej guddi ay 2 heures du matin, 3 heures?
Waaw, non, géej dañuy dem géej parce que am na sarax yoo xam ne da nga koy yóbbu géej.
Da nga koy yóbbu.
Am na sarax yoo xam ne guddi da nga koy yóbbu géej, am na sarax yoo xam ne même le matin da nga koy yóbbu géej. Boo xoolee suñu lamb ji passé, am na sarax bu ñu digal boo xam ne suba teel gi lañ xëy def ko. Dañ koy def nit ñaa ngi kër la parce que ay 10 heures lañ ko def, mais si biir géej gi la ko Eumeu Sène dem def. Waaw, loolu moom.
Mos nañ la wax tamit sarax boo xam ne da ngay rey mala muy dund nga suul ko. Loolu est-ce que mos na am?
Déedéet, déedéet, suñu xol sax mayuñu loolu. Suul mala muy dund moom. Wax dëgg Yàlla suñu xol mayuñu ko. Parce que Nabil Moustapha mosuñu ko def.
Mosuñu leen ko def.
Waaw, mosumaa gis it Eumeu Sène def ko.
Mais mos nañ leen ko wax?
Mosuñu ànd si kër sëriñ it gis mu def. Waaw, mas nañu ko wax.
Mos nañ leen ko wax.
Waaw, mais mosuñu ko.
Ban combat la woon?
Non, combat yi. Ma la wax ban combat la woon, mais si combat yi rek. Waaw, am loo xam ne dañ ciy def ko.
Ban wàllu mystique, ban combat moo gën a metti préparation si wàllu mystique si mbër yi Eumeu Sène dajal?
Si wàllu mystique.
Ah, ban combat nga si daj coono dëgg ba pare am si ndam?
Am si ndam.
Waaw.
Waaw, non, bon, xam nga tey combat yëpp ngay daj coono.
Waaw, mais am nga boo si moo si gën a mën a daj coono.
Waaw, moo si mën a gën a man boog boo xam ne mën naa ko yëg naa ko carrément. Waaw, suñu lamb contre Lac de Guiers bii ñu ñàkk. Waaw, boobu moom metti woon na ci man trop. Parce que li taxoon mu metti mooy, comme li may wax rek, ñoom ñëpp ay mbër la naa. Ñun ñëpp aussi ay frère la. Te xam nga mbër li ñuy wax day lëlu màgg daal.
Dëgg la.
Waaw, ñun dañoo nekkoon di préparer Bombardier. Nekk si Bombardier guddeeg bëccëg. Bu ñuy ñaan si moom la ñuy ñaan, bu ñuy teg stratégie bu ñuy war a bëree ci moom lañ koy teg. Suñuy entraîné suñu masse ak ñu war a mën a bëree ak moom, ci moom lañ ko teg. Et puis Yàlla dogal ni nag bu demee ba làmb ji des quelque temps, làmb ji dëpp.
Dëgg la.
Daa suma jël Balla Gaye jox ko Bombardier, jël ñu jox ñu Lac de Guiers. Fekk Lac de Guiers jiitu nañu lu bari parce que ay mbër lañ ñoom ñëpp ah. Ay mbër lañ ñoom ñëpp. Léegi nag loolu noonu pour ñu dabbu ko. Xamoon na metti trop, dañ leen si coono yu ne. Yàlla mën a dogal sax keroog ba ñu demee làmb ji ñëpp xam na ni làmb ji Lac de Guiers ak moom. Mais nag géré nañ ko avec manière ba Yàlla suñu borom génn na su ak sutura. Waaw, noonu la demee làmb loolu laa xam ni moom. Waaw, sentir naa ni moom mystique moom caw nañu ci bu baax a baax a baax.
Fan ngeen dugal Bombardier ba boo leen ko jotee rek caw ko xiir, fan ngeen ko dugal Bombardier?
Non, pourtant dugaluñ ko fenn. Bombardier maa ngi koy nuyu sax, sama grand bu baax la. Jàmm ak teraanga rek laa seex ak moom. Daje nañu ak kër Père Gaston keroog yaa ngi fa woon. Ñoo reerandoo. Mu nekk nit ku baax, nit ku jox nit cër. Maa ngi koy nuyu di nuyu famem. Dugaluñ ko fenn, c'est-à-dire que bon, xam nga Eumeu Sène liy sansam. Dafa jàngee bëre si ñu ko ëpp doole. Eumeu Sène ki ñuy tiit ci moom sax mooy ki naan ñoom ñaar ñoo tolloo doole. Wala mu Eumeu Sène ko ëpp doole. Mais bu dee koo xam ni dañ naan tey du rey Eumeu Sène, su ma yoree sama kër dama ko ciy teg, sama xel day dal. Waaw, parce que loolu moom Yàlla dogal na daf ko mënee. Du question dugal fenn nag. Dinañ ñaanlu nag. Dinañ def lépp. Mais bu Yàlla ñëwee aussi ak i pexeem jox ñu ndam aussi dañ ko koy sante rek. Waaw, loolu la, mais dugaluñ ko fenn, Yàlla xam na ko.
Butéel boobu Eumeu Sène jël naan, fan la jógee ba Eumeu Sène jóg jëlaat amaat force daan kon?
Non, naanul, naanul, naanul.
Ah, Daf ko sangoo, waaw.
daf ko sangoo.
Butéel boobu mu sangoo waat, nu mu demee?
Waaw, loolu ay tegtal la rek.
Ay tegtal la.
Waaw, ay tegtal. Xam nga nit aussi doo wax.
Waaw, mais Eumeu Sène loolu nan la amee? Ban seen daf leen wax ne combat bi day am benn rupture boo leen jógee sangoo ko daan, nan lu mu demee noonu?
Waaw, non, dañuy wax combat bi ñaari song la.
Ñaari song, waaw.
Waaw, ñaari song la, ñaari jël la. Jël bu njëkk bi moom Bombardier ko moom. Waaw, mu jël bu njëkk bi. Bombardier ko moom, te Eumeu Sène boo moytuwul da ngay rëpp. Loolu la ko sëriñ bi wax.
Loolu la ko sëriñ bi wax.
Maa ngi toog, waaw. Boo moytuwul da ngay rëpp. Loxo Bombardier la ñuy yëkkati. Mais nag bu Yàlla dogalee nga def lii. Bu làmb ji ñëwaatee bu suba da nga koy daal. Bu jël amee sax moom dina dem si plateau bi critiquer.
Déedéet kay.
Barke Seydina Muhammad, damaa woor, wax nañu ko, barke alxuraanu karim.
Bëccëg
mu ne même bu jël amee, boo leen ko daanee ba pare foog mu dem plateau critiquer. Te bu jël amee moom dem na plateau, moo ñu njëkk plateau. Sëriñ am na ku nekk ak sa domaine rek ba waaw, li ngay def da nga koo man. Ñu nit Yàlla dogal na ni xam nañ nit ñu baax.
Sëriñ boobu Gambie la nekk, Casamance wala fii si Dakar fii?
Non, mi ngi ci àdduna rek.
Mu ngi si àdduna.
Ah waaw, mi ngi ci àdduna bi parce que nekkul yomal xiyam. Amuñu accès yomal xiyam.
Dëgg la.
Waaw, àdduna dana am accès.
Sëriñ boobu xanaa ay millions la leen laaj.
Non, pas ay millions, pas ay millions. Mais nag léegi làmb nag, wax dëgg Yàlla, ñëpp.
Mais ñoom dañuy xam cachet mbëri de.
Non si, parce que sa classe gee tax.
Waaw.
Da ngeen di xëy bind ko journal, wax ko télé, wax ko rajo. Waaw, loolu la. Mais mbër yi aussi nayu ñu. Mbër yi aussi, boo xoolee ñi ñu daan àndal, ñu leen di jàppale si 40 000, 50 000, 60 000. Léegi ay millions la leen di jox. Man gis naa Eumeu Sène tabaxal sëriñam kër.
Ah, dëgg la.
Tabaxal ko trois pièces. Ak salle ak lépp. Wax dëgg nag, Moussa, gis naa ko. Waaw, loolu nag sëriñ bi ngay defal loolu. Bi nga xam ne yow yaa ko defal loolu, ngor moo leen boole.
Ngor moo leen boole.
Ba ngay am 40 000, di am 20 000, di am 30 000, yaa ngi moom. Boo demee bay gagné ay millions aussi, doo ko bañ a yéene. Waaw, gis naa loolu. Gis naa it muy yëkkati ay millions aussi jox ko sëriñ. Loolu gis naa ko, gisati ko.
Seen man combat moo gën a cher si wàllu xaalis ngeen génn ko si mystique?
Non, combat yëpp a cher. Xam nga nag man awma habitude di wax, parce que Sénégal dafa xaw a naqaree kii. Léeg-léeg da ngay wax sax, gars yi ni non, day wax rek, loolu demeewul noonu. Mais ñëpp xam na ni léegi ngemb xaalis a koy def. Comme li nga wax, sëriñ yi dañuy lire journal wala seeni doom lire ko. Ah papa, Eumeu Sène mu fi ñëw démb kat, 100 millions lañ ko fay. Ah mais yow ñu ma wax toog papa naan ko 50 000 laa am.
Mais combat mos ngeen si dépense 50 millions?
Combat si, combat yow boo xoolee combat li nga koy, maanaam boo jëlee combat bi. Li ngay dundee. Li ngay jàppale say mbokk. Li ngay jàppale sa entourage. Li ngay jàppale nit ñi ñëw di ñaan si ndimbal. Ak li ngay jox sëriñ si. Fay saal. Li ngay def yëpp.
Tukki.
Loolu day mat 50 millions. Billaay walaay.
Ñaata
Parce que lamb li tax muy mat loolu mooy. Lamb day durer presque. Ay suñu lamb ji contre Bombardier rek duré na presque 9 mois.
C'est vrai.
Waaw, 9 mois nga di ko dund. Même boo dee calculer chaque jour nga fere 10 000 rek, 9 mois xaalis.
Xaalis.
Waxantuma nag ngay fere ay lu dul jeex.
Waaw, ah, benn combat ñaata sëriñ ngeen di am par jour, par combat ñaata sëriñ moo leen di dal? Ay 32, 50?
Ah, bari na, bari na, parce que dafay am ñoo xam ne kóllëre moo lay booleeg ñoom. Dafay am ñoo xam ne dañ la doon ñaanal, Yàlla dogal ñu dëddu, bàyyi fi seen njaboot. Boo amee combat, par force da nga leen di seeti, yëkkati sa ñàkk jox leen. Comprendre nga? Am na ñoo xam ne dañ la doon ñaanal, léegi ay mag lan. Te ñëpp xam nañ ne sëriñu làmb, gone moo ko gën a mën. Dootuñu def yenn yi, mënatuñoo fanaan si der, mënatuñoo def yenn yi, mais teewul boo amee combat dangay dem seeti leen, yëkkati sa ñàkk jox leen. Même boo mënul déplacé wu, da nga leen wéef wala nga Orange Money leen. Lu si bari sama loxo lay jaar. Ñoo xam ne ay kilifa la yoo xam ne dañu daan jàppale si làmb, léegi sax mënatuñ ko, ñii dëddu nañ, seen njaboot des fi. Ba léegi affaire boobu dañ koy maintenir. Loolu moo tax sëriñ yi day bari daal.
Yéen ak Balla Gaye 3-0 lay doon.
Incha Allah, moom lañ bëgg te ñu ngi koy ñaan suñu borom.
Foo teg ne 3-0 lay nekk?
Waaw, comme li ñuy wax rek, xam nga nit. Du ma wax sax ni li tubaab wax sax, du ma ko wax.
Jamais 203.
Waaw, du ma ko wax.
Ah, mais looy wax?
Li may wax mooy nit. Sa ngëm-ngëm nga am. Keroog bi ñu jëlee Bombardier, Bombardier daf ni kontaan naa parce que su ma bëree woon ba dem te dajewaatuma Eumeu Sène du ma neex. Parce que daf ma daan te jël bi na war a demee demeewu ni moom mbër mi sax xam na ni jël bi commencé ñu ko ñun ñaar. Ba ma ko amaatee, mu toog fépp sant ci Yàlla, kontaan ci. Yaakaar ni bu ñëwee def ñuy tracé. Ñu ngi ñu am fu ñu tegoon suñu wax jooju. Yàlla dogal ñu am ndam si moom. C'est comme bi ñu jëlee Balla Gaye deuxième fois, ñu bari dañ ne woon mënatut a ne. Doomu Double Less bi yeewu na, daan na Yékini, daan na Tyson, daan na diw, daan na diw. Eumeu Sène mënu koo daanaat. Ñu ñëw daanaat ko. Troisième fois bi noonu la rek, na nit ñi wax ni mënta ne rek. Maa ngi ñaan Yàlla nit ñi ni lii mënta ne.
Balla mën na leen daan?
Si, mën nañoo daan. Mën nañoo daan, si, mën nañoo daan, mbër la.
Mais ñu bëri gëmuñu ne Balla mën na la leen daan parce que yéen ko am na foo leen ko dugal.
Nit ñi ñooy wax du dugal, xam nit ñi ñooy faral di wax ni nit bête noire am, kii bête noire am, kii bête noire. Nit ñi ñooy faral di wax loolu, mais jàpp naa ne sax lamb ji amul bête noire. Waaw, bëri la rek. Yàlla mi yor ndam mooy jël tey ndam li ni Iba Kane laa ko jox wala Landiang laa ko jox. Loolu moom mbiri suñu borom la. Mais li ma wér te wóor mooy ni Eumeu Sène di préparé ak ay mbokkam, noonu la Balla di préparé ay mbokkam.
Mais yow combat boobu lan la la jaral booy dajeek Balla Gaye, lu mu lay jaral?
Non, li ma jaral dama ko wax, damay bañ Assis teel a jóg ci man ak Baye Ndiaye. Parce que dama toog ak Diaw RTS 1. Ñuy waxtaan, ñu invité ñu émission géew bi la yaakaar naa. Diaw ni ma Assis day bëreeg yow daan la, ma bëreeg yow daan la. Ba pare ñuy doog di bëreeg Eumeu Sène daan la. Kon moo tax du ma bëgg a wax fu ma jëm. Diaw sama grand boobu maa ngi koy nuyu. Sama grand bu baax la.
Waajal Balla yomb na? Préparer Balla si làmb yomb na?
Waaw, yomb na si ñun léegi parce que dañoo xam yoon wi.
Waaw, xam yoon mooy da ngeen dugg dëkkam.
Non, yoon wi daal lan xam. Waaw, ñun yomb na si ñun. Parce que dañoo xam yoon wi.
Yoon bi da ngeen xam saraxu Balla Gaye?
De waxuma loolu ba léegi de, dama ni. Préparer Balla yomb na si ñun. Parce que dañoo xam yoon wi. Ñoo koy defal si loolu.
Waaye léegi saraxu Balla Gaye nen la, banaana la wala pataas la?
Saraxu Balla Gaye. Ah.
Balla Gaye lan la gën a baal, dinaa ko laaj Buri Bàcc li, xam nga Buri Bàcc li sama xarit la.
Waaw.
Dinaa ko laaj ba Balla gën a bëgg.
Waaw.
Su ma ko waxee rek, loolu mooy saraxu Balla Gaye.
Mais combat, deuxième combat bi, lan moo ëpp la ngeen génne sarax pour daan Balla Gaye?
Non, loolu it du ma ko wax.
Ah.
Waaw, mbër muy nelaw doo ko yee.
Ah.
Am loo xam ne kot nga ciy def.
Ah, combat boobu mystique, combat boobu bu ngeen koy dajee deuxième fois, mystiquement am na mara bu leen wax ne da ngeen di daan.
Non, combat boobu gën a garaaw suñu combat contre Bombardier.
Nu mu demee boobu?
Am na suñu benn pan, ndeysaan, yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana.
Waaw.
Gaañu na léegi.
Ah.
Pa Maamu, maa ngi koy nuyu di nuyu njabootam.
Ah.
Jour combat bi daf ma woo à 7 heures du matin.
Ah.
Suñu combat, deuxième combat contre Balla Gaye.
Waaw, 2015 bi.
Waaw, mu woo ma 7 heures du matin.
Ah.
Mu ma naa def, ma ne ko maa ngi fi. Mu ma ana mbër bi? Ma ne ko mu ngi si biir. Mun ma yeewu na. Ma ne ko waaw, yeewu woon na demee, mi ngi dalluwaat.
Ah.
Mu ne ma hoo, ne ko combat bi jeex na.
Est-ce que.
Man ko ah, Pa Maamu. Mu ne ma yoo, combat bi jeex na. Yàlla suñu borom war na ma combat bi dem si guddi.
Ah.
Mu ne ma neel Eumeu Sène.
Waaw.
Na dalal xelam.
Waaw.
Dina daan Balla Gaye, te bu koy daan da koy daanee comme ni gaynde di jàppee mbaam àll. Bu koy daan ginnaaw la koy féete.
Allahu akbar.
Barke Seydina Muhammad, ni gaynde di jàppee mbaam àll noonu la koy daanee. Maanaam bu koy daan ci ginnaawam la koy féete. Xam nga loolu maanaam ku nit ku ne ak li la Yàlla suñu borom may. Te sëriñu làmb dafa am.
Dafa am.
Waaw, boobu nag gaañu léegi, Yàlla na ko Yàlla yërëm, mais ak njabootam a nga fi. Njaboot tamit noonu lañ doyee waar.
Dëgg la.
Ñu ngi seex ak ñoom ay teraanga.
Ay teraanga.
Te li ñuy wax lépp ñu ngi koy gis.
Yéen a ngi koy gis.
Yàlla na Yàlla laf cat suñu diggante ak ñoom.
Am na beneen combat tam bu ñu leen nettali bu ngeen di daan.
Non, yooyu nan ko den si def ko.
Ah.
10 minutes nga waxoon, mais yaa ngi dem ba 20 minutes léegi.
D'accord, léegi Eumeu Sène dina amaat beneen combat balaa Balla Gaye, pour terminer.
Waaw, mun na nekk ah.
Ah.
Mun na nekk te dàquñu ko.
Ah.
Dàquñu ko, mais comme li may wax rek, comme dañoo faral nekk ci contrat.
Ah.
Contrat bi ñu nekk aussi contrat au père Gaston la.
Waaw.
Aussi mu nekk suñu papa ju baax, yoo xam ne aussi defar làmb rek moo ko tax a jóg.
Ah.
Lépp luñ siy dugg lu ñuy waxtaan ak moom la. Xam naa ne lépp luñ si waxtaan ak moom ba tënk rek, incha Allah pare na.
Tapha Tine baax na.
Combat la, waaw, combat la. Dàquñu ko, combat la. Te Tapha Tine Eumeu Sène day neex.
Day neex.
Waaw, Tapha Tine Eumeu Sène mosuñu laale, combat jànq la.
Ah.
Te Tapha day mbër mu neex a bëreel. Parce que aussi yaru na, ku baax la. Tey day def fulla, def fayda. Lu ko Yàlla may mu jël. Te du naqari làmb. Tapha mu fecc rek, Eumeu Sène fecc rek, ñoom ñaar ñu animé stade bi.
Ah.
Loolu daa ko bëree.
Fan la leen Modou Lo dugal?
Modou Lo jàpp naa ne dugalul fenn, comme li may wax rek, day préparé ak ay mbokkam, ñu préparé ak suñu mbokk. Bu ñëwee Yàlla ni Modou Lo laay may ndam. Jël ndam li jox Modou, ñu dem àndaat ak suñu mbokk. Comme ni muy joxee ndam ci keneen ak keneen ak keneen ak keneen.
Balaa ngaa bàyyi làmb war ngaa daan Modou Lo de wala?
Waaw, comme ni ma waxee woon naa ko fii, dinaa ko waxaat ci kaw mu neex ko rek.
Ah.
Waaw, bu ñu làmb boolewaatee sax, mu taxaw ni bëréewu ma ak Eumeu Sène, kenn mënu si dara.
Ah.
Mais bu ñu làmb boolewaatee mu taxaw accepteel ñu revanche.
Troisième fois.
Dañuy bëree moom, parce que ñooñu làmb boole woon nañu. Mu daan. Làmb boolewaat ñu. Fi mu nekkoon moo gën fi mu nekkoon.
Waaw.
Donte moom moo amoon ndam si ñun.
Waaw.
Parce que ñoo nekkoon roi des arènes.
Waaw, mu jóge ci défaite.
Mu jóge si défaite bu métti. Teewul suñu combat ak moom dafa taxaw.
Ah.
Ñu bëree moom mu am ndam. Combat boobu bi muy am boobu bi ñu koy taxawal aussi, boobu moom amagul défaite.
Dëgg la.
Ñun combat boobu taxaw na ay weer muy doog di bëre ak Balla Gaye.
Dëgg la.
Pour wax la ni la jot nañ avance boobu ay weer muy doog di bëre ak Balla Gaye. Bàyyi ñu wunu ban am défaite, ñu dem jël ko. Buñ bàyyi bu nekkoon nag danoo bàyyi ba mu am défaite, wax dëgg Yàlla duñ ko jël, parce que lamb duñu boole moment boobu.
Ku tëla daal, ku leen tëla daal.
Waaw, ku tëla, parce que dafa am jom, am fulla, mën a bëre. Comme li may wax rek, Eumeu Sène moom ku mu ëpp doole wala ku mu ëpp kii tuuti, damay tiit ci moom. Waaw, parce que day jàpp ni bu ñëwee daf laa war a def li muy def rek dem yoonam.
Dëgg la.
Mais nag bu dee ku ko ëpp doole, day jël ay responsabilités am, parce que nitu jom la quoi. Waaw, loolu la rek.
D'accord, lan ngay tàggoo?
Di la sant te di la gërëm, di la ñaanal bonne continuation. Yaa xam si lii nga soxla nii aussi, yàlla na la si Yàlla suñu borom may ay xéewal. Damaa fekk atelier sax, mais kon waxtaan bi dina gën a yaatu. Mais danga maa fekk ci liggéey, te xam nañ ne koor, liggéeyu koor moment bii la. Loolu la rek, mais sinon ko di leen gën a yaatal. Maa ngi lay sant di la gërëm, di sant waa Pikine, di sant suñu supporter fépp fu nu nekk, di sant suma famille comme ni ma koy waxee, di sant famille Eumeu Sène, di ñaanal ñëpp kooru jàmm, Yàlla suñu borom nangul suñu koor.
D'accord.
Wasalaam.
Jërëjëf.